Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, mbokku internetu Bawal, ñu amati mbégte contentement baax a baax. Maa ngi amati mbégte baax di nuyu ñi nga xamante ne mooy samay cameraman, ku ci mel ne Naar Fall borom Bawal TV. Maa ngi nuyu tamit Babacar bu baax a baax borom Actubuzz TV, di leen ñaanal si Yàlla su dafa leen jàmm ak salaam. Di wax ne liggéey bi noonu la, métti na trop, mais ngi ciy bàyyi seen waar. Noonu laa koy defee rek di fàttali doomu adama yi li nga xamante ne mooy garab yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay, di dem ci wàllum kattan, ci wàllum impuissance sexuelle, ak ñi nga xamante ne ñoo am problème man yu wala ak problème sidit yi dee. Yàlla suñu borom dogal na ne am nañ ci li nga xamante ne mooy seen i aajo ak li faj seen i jàngoro. Waaw, Mar Fall, mbir mi nag yokk na ci leneen. Képp ku am jabet, ci jabet, incha Allah bu jógante ak ñun ñu faj la. Jabet moom incha Allah Yàlla mën nañu ci loo xam ne bu ñu la fajee da ngay wér. Waaw, ku ci soxla ñu woo suñu numéro téléphone 77 745 32 31. Garab ndoxum siti dama koy maye, jaayuma ko. Waaw, tout le temps damay fàttali gars yi daal di wax numéro téléphone baa ngi noonu, ku ci soxla woote 77 745 32 31. Ku amee jabet boo diggante ñun ba ñëwee ñu faj la. Ku amee problème mu néew kattan, impuissance sexuelle, gaaw a daan, góor gi gaaw a yëg boppam, ñooñu ñëpp am nañ seen i saafara. Ginnaaw ba ñu seesee Lamine Golo, ñu fas yéene waxtaan làmb nag. Lamine, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Abu, maa lay fay, di la siyaar, di la màggal, di nuyu waare mal Mor kii Naar Fall mi ak sa caméraman kii Babacar. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Sunu làmb ji nga xam mooy sunu sport national lool te moom lañ am, Yàlla nañ sunu borom def tawféex. Promoteur yi liñ si bëgg yëpp sunu borom defal leen ko, mbër yi liñ si bëgg yëpp sunu borom defal leen ko, entraîneur yeeg manager yeeg yëpp, ku ci nekk li nga bëgg Yàlla na ko sunu borom defal. Maa ngi baaluwaat àq encore une fois bu baax a baax.
Balaa maa dugg ak yow ci waxtaanu làmb, damay dugg ak yow jàngatu démb, face to face diggante Siteu ak Modou Lo démb. Mais face to face bi démb que ñu gis ne ñaari mbër dañu mel ne dañuy signature waat wala dañoo bëgg ñu tëggaat seen combat, mais ñaari mbër ku nekk gisuma ci ñoom ñaar belli daal, ku ne bégoo, ku nekk am nga loo jàppal sa morom, muy loo xamante ne ci côté rancunier, ci communication Siteu ba ci communication Modou Lo. Siteu nee na ko, dama dégg sax si kàddu Siteu ne ko ma dama laa duma daan la, indi naa kaamil sañoo waat ne daanuma la. Modou tamit am na mu tontoo, ñu jéggi daal tontante bi am na ay kàddu yu ñagas yu ci am daal.
Waa, seetaan naa ko encore une fois. Maa ngi leen di bëgg a xamal sport sport la, te sport su boolewul war ta tàqale. Te wax dëgg Yàlla Modou champion la, Siteu champion la, te nit yaakaar naa ni métier mi ñu nekk nii Modou moo ko ci xaw a jiitu tuuti, kon war na mën a toloore lu bari si ay raxam. Xëy na tamit ni làmb ji doxalee ñoom ñaar ak niñ mujjee moo leen neexul ñoom ñaar ñëpp, ndax Modou wax nag ko, nee na ko man bi may bëreeg yow su ma sañoon da ngay ñëw taxaw, mais xaw ma ni woon Usain Bolt ngay bëreel laay ba da ngay daw. Siteu ne ko yow man sama stratégie laa teg, man du ma ñooñu noonu nga xam ne tey ji da nga leen di wax defal li defal li, dugal leen seen pièce daan la. Man damaa ñëw tey ji déglu samay conseil, déglu samay kilifa, lu ma Max Mbargane wax ci biir làmb loolu laay def. Kon loolu yaakaar naa ni wax ji amul jiixi jaaxa. Modou préparé wu na, Siteu préparé wu na, sunu borom lu gën rek lay def, du def lu gënul. Yàlla moo ne woon làmb jooju nii lay jeexee, kenn mënu dara, du sëriñ, du Modou Lo, du Siteu, du kenn. Sunu borom mooy dogal, buñ di fàtte loolu. Maa ngi leen di encourager une fois di leen wax ni def nañ làmb ju neex, def nañ signature bu neex, dernier face to face bi neexaat na. Da ngay xam ne ñii bëre nañ, rayante nañ, mais doyaluñu, ndax dem nañ ba fi mu ne ni ñoom ñaar sax soxlaatuñu làmb, case lañ soxla. Mooy Siteu nee na ko soo bëggee dimanche bii di ñëw ñu may ko àdduna gratuite, ma ñëw jóge jàmm gën ngemb nga ngemb ñu jëflante waat. Modou Lo ne ko yow maag yow jeex na ci làmb, maag yow xanaa case rek ñu tëj ñu maag yow. Kon loolu mooy wane ni tey jii dinay gën a Eric Favre na ko tëgg, man su ma doon tey jii mën naa ko def làmb case ñu dóorante. Mais liy problème bi comme li ñuy wax Sénégal autorisé guñ fi licence su MMA. Moo tax loolu tey jii du mën a ne. Mais maa leen di féliciter daal encore une fois, di féliciter Modou le roc, le roi des arènes. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si couronne am Yàlla na ko sunu borom defal. Di encourager Siteu te daan ko démérité woo, def nga li nga war a def yëpp, wane nga njàmbaar ak ngor ak lépp. Mais tey jii am na loo xam ne ni na xam ne moom xale la, te lii muy xëccu nii mu ngi ci kanamaatam, mën na koo amaat si beneen anam boo xam ne du nii quoi.
Gisoo woon ne Siteu peut-être dafa bëgg a bëriwaat ak Modou, moo waral communication wala combat bi pour gars yi tëggaat ko? Parce que dama dégg Papa Sow mu ne bu doon maay Siteu ma bëre kenn ku dul Modou laay bëriwaatal. Est-ce que Modou pare na pour bëriwaat ak Modou, Siteu pour bëriwaat ak li nga xamante mooy revanche? Siteu moom nee na ñaan ci revanche, moom mu ngi ak ndamam, couronne bi nga xam ne Yàlla moo ko jox moom mu ngi boobu bi CNG jox Modou nag, Modou moo xam ak couronne am.
Mais moom nee na mu ngi couronne te Modou xam na ne Siteu mu ngi couronne am. Wax jooju noo koy déggee?
Xam nga Modou dafa junj boobu ba léegi, Modou mu ngi junj nit ñi, mais tey ji ñi am xel dëgg ñooy bàyyi xel fi Modou di waxee. Muy Modou, Siteu mu ngi wax waxi bërewaat dimanche bi, mu ne ko maag yow làmb jeex na, xanaa si case rek. Modou ba léegi mu ngi leen di junj war leen la ma la wax la si sa li ma jàpp bokk la ma waxoon juguma ci, mayewuma revanche, bëréewuma combat revanche. Mooy ku ma xës ba bëreel pare naa si ren di jéggi laay bëreel. Te Modou defe naa ne foofu la teg tànkam ba léegi. Xëy na da koo waxul nag, ndax xëy na nit su nekkee leader, nekk champion, nekk roi des arènes, du tëb tëb rek wax ni par en l'air. Am na loo xam ne dafa am ay kilifa, am ay agent, da ciy concerté ak ñoom balaa muy gën a fësal déclaration boobu mu déclaré woon. Moo xam mën na cee génn comme si mën na cee bañ a génn, mais j'espère que Modou nitu kàddu la, te yaakaar naa ni charia bi muy dund tey ji, yaakaar naa ni gisuma ci àdduna lu ko war a fëq loo xam ne ni war nay mën di wax waxeet. Man sama jàpp quoi, man jàpp naa ni Modou li mu wax lay def, gaw man dina bëreeteeg Siteu. Papa Sow nag bëgg na ko, te tey jii làmb la ju neex waat suñ ko doon tëggaat, mais tey jii amaana Siteu am na adversaire bu nekk si kanamam, Modou Lo am na adversaire bu nekk si kanamam, te làmb yooyu ñuy war a boole noonu, làmb gën làmb yooyu mooy gën a dàq sax làmb ji su amaatee.
Dëgg la, dëgg la. Loolu muy combat bu doy waar, combat la xamante ne tey ah man de bëgg naa ñu tëggaat ko Naar Fall.
Mais Siteu démb, ni mu abordé signature bi, est-ce que noonu la waroon ñëwee démb?
Waaw.
Ni mu doon waxee ak Modou Lo, ñenn ñi gis ne ay manque de respect ak affaire yooyu, est-ce que noonu la waroon ñëwee démb?
Non, daa mer rek, daa mer rek. Xëy na mer mooy noonu borom, te nit ñi dañ koy comprendre rek. Mooy li ma wax rek, say ji di nga jóge ci loo xam ne sa xol digéré gu ko, heure boo waxee mën nga wax ay toj-toj. Nañ ko Siteu nit ku baax la te booy bu yaru la. Man si sama yaakaar bokk, musuma gis Siteu, musuma taxaw ak moom jaxran jaxran.
Dëgg
Siteu seen nii rek laa am ci moom, musul taxaw mu wax ma wax, mais jàpp naa ci ay jëfam yu baax ak geste yu baax yi bi def, nit ku baax la. Modou moom dama la wax benn affaire, nit la koo xam ne moom dañ koy bàyyeeg Yàlla rek, ndax moom tey ji mën naa ne moom àdduna dëdd na si lu bari. Da ngay xool kanamu Modou mii sax xam ak Modou ma woon du benn.
dëgg.
Mais dem dañoo gis Modou Lo bu mer ci dernier face to face.
Waaw, démb waaw Modou bu.
Waaw, parce que du question de mer sax, mais soo ne waaw yaa ngi doog a ñëw. Modou Lo bu soke mooy Siteu, mooy yaa ngi taxaw naan fii mag mu fi ñëw dama lay noq, duma la daan la, ñuus la, dama lay ñuus da dama laa ñuus daan la.
Mais est-ce que du defee noonu?
C'est que xëy na loolu la moo tax mu koy wax noonu. Non, ak ñi mu koy, c'est que xëy na loolu lépp waxit la rek. Siteu daa mer.
Dégg nga li wax, nee na ba ci clan bu mag bi nekk ci kaw bàyyiwul ci kenn de. Ba ko Lamine laajee ne ko yàgg Balla Gaye 2, mu ne dégg nga li wax, lancé na la defi, lancé na la defi.
Moom ñus daan.
Non, lancé wu ma défi, Balla Gaye la lancé défi. Mais Siteu du.
Ah, yaay Balla Gaye yow, yow yaay Balla Gaye.
Waaw, nangu naa loolu, mais Siteu du moom mooy ñuus Balla Gaye di ko daan. Loolu mën na ko wax nii rek si neexal wala dara, mais su làng daaree tey ji bañ tëj rond bi, bañ nekk si digg saako yi, mook Balla Gaye keneen la, Balla Gaye leneen la.
Ah, day doon sàcc bal bu ne ko fii ngay aw foofu lay aw.
Déggoo ma, xaw ma fu mu koy jaar la wala dara, mais Siteu mook Balla Gaye rek ñu taxaw rek, Balla Gaye taxaw pare na, arbitre ne pare na nga ñu pare, loolu leneen la. Mu koy neex mu koy naqari, fu mu nekk dina ko fekk. Balla Gaye tamit def Siteu mënu koo duma banaan da koy noq sax, xëy na loolu da koy wax ñeneen.
Mais foofu laay close ak rek jéggi ay yow tuuti. Modou ba mu jëlee roi des arènes ba léegi dane samay rakk laay may sens, jugu ci nag mu ngi may ay rakkam sens, may na Ama sens, may Boy Niang sens, may Siteu sens. Beneen xale bi ñu am yaakaar jamono ji ñu taxaw Sa Thiès Modou Lo mooy combat boo xam ne ñor tàbbi la. Kon lu ñor tàbbi mooy yow da ngay gësam rek mu wadd. Combat boobu Lamine, loolu combat bu ñor la.
Làmb ju jaadu la te làmb du ko dàq.
Mais lan la promoteur yi xaar ci combat boobu?
Waa démb soo gisee Mansour Ba génn na, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Aziz Ndiaye génn na wax, keneen ak keneen génn na wax, nga dégg Modou. Mais man chaque jour rek damay nangul nit ay kàddoom, ñoom ñëpp seeni wax dégg naa ko, mais waxi Modou laa gën a jàpp, ndax moom mooy bëre, moom moo génn waxaguma ak benn promoteur, waxi làmb waxaguma ci. Damay toog stand by tuuti xoolaat, su ma génnee wax rek dinañ xam fi ma jëm. Mais Modou fu mu mënti jëm te jëmul si côté Sa Thiès rek daw na làmb.
Dëgg la.
Mais Mansour Ba ak waa Jàmbaar dafa mel ni parewuñ pour keneen tëgg Modou Lo, parce que démb ci ay kàddoom nee na képp ku bëgg a tëgg Modou, ku bëgg a bëreeg Modou, Jàmbaar ngay jaar.
Waa déggoo, non, ñoom dañoo wax lu leer, dañ ne ñoom xaj mënu ñeewuñu, ñoom ñooy tëgg Modou par force. Mansour mënul xañ Modou lenn. Tey ji am na loo xam ne ni tey ji amaana affaire de làmb la quoi. Làmb la joo xam ne ni.
Waxal ci ot ci la bokk, lan oto lay jaay, loo soxla?
Caabi bem bi, bem bu weex.
Caabi BM lay soxla.
Ku koy jël anamu
Lamine oto lay jaay.
jox ma pochette bi, jox ma pochette bi.
Loolu yàqu dara suñu émission. Lamine oto lay jaay.
Am kaa jël nga naa ma
Caabi BM bi lañ koy xool loo.
Newul fii de, Balla jël na kon. Am.
Ku bëgg oto ñëw ci Lamine.
Ku bëgg ñëw ci Lamine, am na ay BM, am na lépp.
Waaw, waxal.
Ci waa Sa Thiès lañ nga ne waaw.
Modou Lo mënut a bañ Sa Thiès, làmb da leen a boole fi mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, te da ko war a may chance mu bëre. Moom moo ne xale yi laay bëreel.
Waaw.
Na may chance Sa Thiès ñu bëre ñoom ñaar. Modou su daanee Sa Thiès, su ko neexee mun na bàyyi bëre de. Su boobaa.
Waaw, day ma ne dajal na booy ah.
Su boobaa dajal na. Làmb du ko dàq, mu ngi mel ni Balla Gaye Siteu.
Ay la
Balla Gaye Siteu moo dàq Modou Lo Balla Gaye fuuf. C'est que nag ñoom ñoo war a xam tey jii, tey Siteu laay waxal rek.
dëgg la,
Tey jii Aziz Ndiaye bu mu toog woote ci plateau ne la yaag Balla Gaye pare nga rek ba tax ngay laaj yenn somme yi. Muy Eumeu Sène, li tax muy daw di duut si Balla Gaye fi mu ne nii mooy xaalis bi. Ku ciy bëreeg Balla Gaye li ngay fayeeku doo ko fayeeku.
dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Muy Eumeu Sène ak yooyu yëpp. Siteu man jot naa Aziz Ndiaye mu ne ma wax nañ ñu ak moom liñ koy wax kale nañ. Tey jii combat boobu tagewul si Balla Gaye di si Siteu la tagee.
Ah,
Aziz Ndiaye moo ma ko wax tey suba. Appel ma ngi nii, mën naa woote. Man dañuy déggoo, dañuy waxtaan, dañuy dem ndax Aziz sama grand la, sama mag la, nit ku baax la, nit ku social la, nit la koo xam ne dafa ñëw pour jàppale jeunes yi.
dëgg la.
Gaa Balla Gaye mooy leader am, mooy mbërëm. Ñoom Balla Gaye rek la tey jii mooy seen numéro un, seen choix numéro un. Mais Aziz li ñu yor ñoom dañ ko yéene ñëpp, mais seen produit la, su leen neexoon dañ fiy taxaw seeral ko mu seer.
Waay.
Ku ñëw ñu ne la nangam ak nangam, mais ñoom dañoo pare pour ku Balla Gaye bëgg a bëre rek ñu may la xaalis, ndax Balla Gaye tey jii lu mu bon bon moo yor affaire yi quoi. Tey Siteu nii may waxee yow démb def na signature contrat am, tey balaa guddi war na mën a taxaw joxe accord am. Tey jii combat boobu taxaw. Siteu ku mu bëreel ku dul Balla Gaye dafa ragal. Balla Gaye it ku mu bëreel ku dul Siteu daa daw combat bi. Man dama koy wax pour mu leer, man du ma fen, ndax làmb moo bool tey dañ ne grand contre petit.
Ah
Modou Lo ku mu bëree ku dul Sa Thiès daa daw combat bi. Sa Thiès ku mu bëree ku dul Modou Lo moom it daa daw, ndax ay moromam dem nañ essuyer, na dem essayer ñun ñu xool ba xam dina essuyer wala du essuyer. Su ko Modou daanee ñu xam ne Modou c'est le meilleur.
waaw.
Modou fi mu ne nii c'est le meilleur, mu neex mu naqari, ku ko bëgg a dégg ku ko bañ te dégg.
La ilaha illallah.
Mais dafa da di yoon mu jox loxo Sa Thiès, ndax Siteu mi mu bëreel Siteu di ko dépassé. Siteu Sa Thiès da koo jël si ay minute la ko tafa tafanee patam patamee ko sànni fële. Kon Modou mënul bañ Sa Thiès, war na ko mën a may Sa Thiès. Xale bu yaru la, xale bu ko jox cër la, xale bu ko nangul li mu yor la. Musul communiquer si Modou lu ñaaw.
Mais lan moo tax duñu wax ci Tapha Tine?
Non, loolu moom man du ma wax si kenn. Man xam nga si lan laay wax, si Sa Thiès Balla Gaye. Ndax xam nga lu tax Abu da nga may déglu, Abu da nga may déglu fi mu ne, Abu da nga may déglu fi mu ne nii.
Mais dama dégg communicateur yi bari Tapha Tine nag amul bàjjanu làmb de.
Man damay waxee ci côté sport.
Waaw, mais Tapha Tine tamit ci la bokk de.
Géejawaay daa am lu kenn amul. Nee ma muy lan fi ne nii li sox làmb soxla dëgg géejawaay moo ko téye.
Muy lan? Loolu moom am na.
Nee ma muy lan ba léegi xamoo li ma.
Muy lan?
Voilà, yaa ngi doog a làmb li mu gën a soxla école de lutte Balla Gaye ko yor.
Dëgg la.
Ndax làmb ñaari trophée moo fi amagum. Ampleur ak roi des arènes.
Roi des arènes.
Ampleur bi mu ngi ak ñun.
Te emploi gën a man moom gën a roi des arènes.
Léegi roi des arènes fi mu ne nii tey jii Modou Lo moo ko yor. Te ki war a bëreeg Modou Lo mu ngi école de lutte Balla Gaye. Mu koy neex mu koy naqari. Muy Sa Thiès.
La ilaha illallah.
La déggoo Lamine de.
Lamine ah.
Dañoo bëgg ñaar yëpp ñëw biir école de lutte Balla Gaye.
Man foofu laay waxee, man ampleur bi dama bëgg Balla Gaye jël Siteu duma ko daan ko téye ampleur am, raqam ñëw jël Modou Lo bëreeg moom duma ko daan ko.
Ngeen
C'est que est-ce que su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm. Modou Lo li mu bëgg, dose bi mu bëgg si làmb, li koy jox Sa Thiès moo ko mën a jox. Beneen mbër bu mu fi jël fii keneen daa tàmm lu nooy, mais Sa Thiès moo ko mën a jox dose boobu. Modou Lo moo bëgg kuy dëggal boppam.
waaw.
Modou Lo moo bëgg ku koy attaqué. Sa Thiès mos ngeen ko gis si làmb arrière.
Ah déedéet mu ku ci àdduna.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama loxo ndeyjoor laa yëkkati. Modou Lo mook Sa Thiès combat bi su amee 2 minutes man ma bàyyi làmb.
La ilaha illallah.
Xam nga lu tax? Damaa xam Modou, xam xale bi.
Modou xarañ loo mii ma gis.
Déggoo, damaa xam njàmbaar gi ne.
Jàpp Alizé daan.
Déggoo ma de, man damaa xam njàmbaaru Modou.
Ñu jàpp les deux daan. Moom nag avocat wu fii la de. Xam ngeen ko de yéen waa Guédiawaye.
Dama lay wax benn affaire, dama lay non ñun waa Géeja xamuñu ko ndax Modou ñun dañ ko daan.
Ah waa kenn rek kenn képp ko fi daan de.
Léegi dégloo ab bul yàq samay wax, soo ko yàqee rek du neex. Modou dama ne la jàmbaar la.
Munoo leen ko di.
Modou dama ne la jàmbaar, danga may déglu ma daaneel. Modou dama ne la jàmbaar la champ.
Moo doo mun saa kees de. Ah dama lay wax lu leer.
Abu daa may dégg.
Ah procès Modou yi xajul ci saa kees Lamine. Xool leen leneen lu gën a nooy.
Daa bëgg a yëngal Lamine.
Ci defet la saa kees jógee. Xool leen lu nooy nepp ngeen jàpp daan. Dem leen moo doon ko.
Modou jàmbaar la. Modou champion la. Modou c'est le roi. Modou tey jii déggoo ma la guddul rëyul, mais fi mu yegg nii yëpp njàmbaaram moo ko may. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais dama ne la Modou li mu bëgg doosam, li mu bëgg si biir géew, li muy jooytu si Siteu, Sa Thiès moo ko mën a defal. Sa Thiès moo ko mën a jox.
Man biir na ma ni mën naa ko fëgg waat Modou Lo Sa Thiès, su Sa Thiès arrière la benn pas Modou Lo ñu yàq nañ dagg combat bi.
Laa ilaha illallah.
Sa Thiès su combat moom Modou Lo, Modou Lo li mu bëgg loolu la ko sax mooy Sa Thiès dina dal si kawam. Mu koy neex mu koy naqari.
Lamine ta Lamine aalu na de.
Non, du question de àllu bëgg, waxuma waxi pour bëgg ay combat bu taxaw nag ay na damay wax. Mooy su taxawee mu ñàkk tax dégg la Modou Lo su da jëlee keneen am na droit jël keneen te su boobaa day ay waxam lay teggi rek. Ndax Modou fi mu ne nii keneen ku mu jël nee na du bëreeg Balla Gaye, bëréewut ak Eumeu Sène, bëréewut ak Lac de Guiers, bëréewut ak ñu baree bari. Tey jii ñoom ñoo fi nekk comme leader. Bëréew ma ak Gris Bordeaux. Combat bu ma bëréewoon bëreetuma combat revanche. Combat jànq xale yi laay may sens. May naa Ama Baldé sens daan ko. May naa Boy Niang sens daan ko. May na Siteu sens daan ko. Kan moo fi des? Sa Thiès, Reug Reug. Te Reug Reug mu ngi ci ñaari contrat, xanaa Modou du ko xaar. Na Modou jël Sa Thiès.
Mais ñeneen ñi ngi naan Modou Tapha Tine tam de.
Non, loolu lépp làmb la. Modou war na mën a soo am tamit mook Tapha Tine, mais man du ma fi toog di communiquer Tapha Tine. Man tey ji li ma la wax mooy gën a yey, gën a jege, gën a yey. Man si li ma bokk ñoom laay communiquer. Nee naa la su ma toogee fii si ñaar ñii laay xare pour ñu am combat, muy na leen bëri jël. Muy Siteu na jël Balla Gaye te bàyyi xaalis bu bari bi muy laaj. Balla Gaye moo ko mën a may xaalis. Li muy fayeeku nii ak liñ ko dig nii musu koo bëre. Kon su ko combat bi rëccee tey day ñàkk rek, day dem xaari leneen. Tey ji su ko combat mook Balla Gaye rëccee day xaar leneen. Siteu dafa war a neexal Balla Gaye pour combat bi taxaw.
Mais am ngeen coowal Siteu yéen lan riiru jàmm gën.
Ah, yal min a feeña.
Non non non.
Mais daan na xale la woon na ba ko Sa Thiès daan boobu xale la woon de.
Man fi ma toll si làmb soxla man riir yóbbuwuma fenn.
Ah,
Man làmb mënatumaa dépassé ndax bis bu ne dund naa ko quoi ci làmb.
dëgg la de.
Gaa li may daw géew, waaw géew bu ne géew naa ko.
Kuñ gëwal yaa Yékini.
Balla Gaye Yékini, maag Balla Gaye ñoo mujj si géew ba. Ma gis jax Yékini jaxran te kooku c'était le meilleur ni ko gars yi di waxee. Te dañ ko jël si benn tàkkusaan ñu daan ko ñaari yoon. Ba ko Balla Gaye daanee jubilé wu ma, yuuxuuma parce que du lu ma bett, parce que xam naa ki ma yor. Modou Lo bis bu jëm mu ngi mel ni tey ji Modou Lo jël Sa Thiès, Sa Thiès da koy daan, du ma jubilé parce que du ma bett, mën na bett àdduna.
Mais Lamine, Lamine lan la? Lamine tey li ngeen dëkkee diis na de. Moo Sa Thiès day daan Modou Lo.
Damaa xam Modou, damaa xam Modou, këppatalu ma de.
Mbéte këppatal.
Non, këppatalu man si làmb laay wax. Ndax fi ne dañoo jàpp, man gëm naa ni produit bi ma yor mën na daan Modou.
Man de gëm naa ne Modou la mun foofu.
Waaw, yow sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis nga wax, man nangul naa la li nga wax ba tey bañu ma. Modou su daanee Sa Thiès, suñ doon bëri mu daan Sa Thiès, non dañ naan ko Sa Thiès demal defari juwaat, kii dafay rangale say morom ak say mag daan leen. Mais man ba au dernier moment ba arbitre naan firib firib, damaa gëm ni Sa Thiès mën na am ci Modou dara.
Ah
Billaahi wallaahi wa taala, lii may wax nii su fekkee, lii may wax nii su fekkee du lu ma gëm, bis bu làmb ja taxawee Yàlla bu ma ko fekkee.
man de kan moo mën ci Modou dara?
Non, déggoo lu ma la.
Ah
Modou kenn mën ci moom dara, c'est Balla Gaye. Modou nee na bëreetuma ak Balla Gaye, bëreetuma ak Eumeu Sène, bëreetuma ak Gris Bordeaux, bëreetuma, loolu dañ ko koy nangul te maa te loolu mooy yoon. Modou dafa war a jël combat. Man maay entraîneur bi fi gën a aay. Yéen làmb da leen a weesu, man la ñuy jël, maay wax lu sa yoon.
Waaw.
Ah waaye yow waxal.
Daa xewi.
ñëwal ma yaa ngi ci man fi ne damaa tiit.
Damay xuloo. Yeggaleel.
Daa nga day def émission di xuloo.
Man damaa tiit di.
Daa tàng jër.
Modou Lo mi ñuy bëgg a attaqué ak damay bañ Modou dugg Géejawaay gii. Modou jamono ji du yooyu de.
Non, du yooyu non.
Du Modou 2010, du Modou 2020.
Non, du yooyu noonu, du yooyu noonu.
Du Modou bu xot.
Mbo xoolal, mën naa ne mbëru Géejawaay yëpp booy fu nekk la ñuy dawee am seen combat, dañuy ñëw fi préparer ba seen combat des 15 jours ñu dem. Man loolu lu ma neex la. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla na sunu borom defal ndam. Mbëri si amagul combat, ku ci mel ni Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla may combat bu gën si moom te mu am si ndam. Sa Thiès, Yàlla na ko Yàlla may combat bu gën si moom te mu am ci ndam. Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla may combat bu gën si moom te mu am ci ndam. Muy guy gi, ñoom ñëpp, Marley 2, ñoom ñëpp, encore une fois maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Te naan bëri nañ jël Pape Thiam numéro 2. Toll na si bëre, jot na, feebaroon na, wér na, nañ ko jël. Moo gën yi ñu koy def. Pape Thiam xale la, nañ ko bër jël bëreeg moom. Ndax Pape Thiam làmb daa nekk si kanamam te dafa bokk ci espoiru Géejawaay yi. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex. Di ko ñaanal Aziz Pambaay tamit, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyu sama booy yëpp nga xam ne booy yu Géejawaay, booy yi c'est que man maay la Benjamin, damaa bokk ak ñoom génération, bokk ak ñoom âge, ñuy communiquer ak man di ma jël seeni soxla ak li leen di met di ma ko si wax. Te mbëru Géejawaay yëpp xam nañ kenn mësuma cee audio ba ma tontu la audio bu salte wala ma jaxase la ak nit wala nangam sax. Chaque jour lu baax laa leen digal, mooy topp fexe mel ni ñoom, mais bu leen xalab benn mag. Ñoom liñ am nii mag ñi dañ koo ñafe.
Kon jéem leen fexe ni mel ni moom te bu leen ko. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Su fekkee wax naa fi leen lu ma juumee, maa ngi jéggalu di baalu ñëpp àq. Tey xam ni Ron xawoon na ma tàngaloo nii sax, xawoon ma sa merloo nii ngir lan, xam nga rek am na yoo xam dama ko doxewul, gannaaw bu ma jox cër la. Mais maa ngi jéggalu bu baax, di ko ñaanal moom it jàmm ak tawféex. Li mu bëgg ci Waalo, Yàlla na ko Yàlla defal. Man li ma bëgg ci école de lutte Balla Gaye, Yàlla na ma ko Yàlla defal. Waaw, ndax dama kàmb yi yàgg naa bari de.
Jërëjëf.
Mais dara.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf.